Mara milliardaire mi, Cheikh, dañ koo jàppoon ci mbirum borom ñaari tur yi, góor jigéen yi. Moom nag nee nañ woon dafa tawat, ñu yóbbu ko Abbas Ndaw pour des jëlee ko Rëbës. Xam nga Rëbës lañ ko denc. Fa lañ ko emprisonné, ñu jëlee ko Rëbës, yóbbu ko Abbas, hôpital Abbas Ndaw. Léegi bi ñu ko yóbbee ci hôpital Abbas Ndaw bi, moom Mara milliardaire moom mu ni dafa bëgg a dem toilette. Mu simile ko, ñu bàyyi ko mu dem, mu jaar fenêtre yi. Bëgg a daw. Heureusement que nit ñi teel nañ koo bàyyi xel. Bu muy rëcci, ñu daw topp ko ci mbedd Gueule Tapée. Par la suite jàpp nañ ko, mais li taxoon ñu arrêté ko ba yóbbu ko Rebeuss, li ñu ko doon jàpp mooy que ni association de malfaiteurs, acte contre nature, pédophilie, viol répété sur mineur, transmission volontaire du VIH sida, rébellion, mise en danger de la vie d'un fonctionnaire de policier et blanchiment de capitaux. En tout cas moom mi daa mel ni am na sept voire six, six voire sept chefs d'inculpation yoo nga xamante ni teg nañu ko ak ndoddam. Yow Mara, nga def lu mel nii, nga ne dangaa tawat, yóbbu na infirmerie, ñu indi la ba hôpital Abbas Ndao di la traité, nga naan da ngay daw te def tay njombe yi ci xew ci dëkk bi. Lu ci mel ni man sax waxuma acte contre nature, loolu sama yoon, mais pédophilie bi, viol répété sur mineur ak transmission volontaire du VIH sida, loolu ko def, Cheikh, da nga laa war a écrire lourdement, lourdement, waratoo génn. Boole ko travaux forcés, waxuma dara, yóbbu la hôpital nga naan da ngay daw.
Daa yeb nit ñi rek.
Léegi am na beneen ndodd bu teg, beneen charge bu tegee ci kaw, mooy que ni tentative d'évasion.
D'évasion.
Alors lan lañu mën a sukk jàpp ci loolu?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ah, Mara milliardaire, bu ñu fàttalikoo, avant l'arrestation de Ndiaga Seck, moom lañu daal di jàppoon te mu dëkk ca diwaanu Almadi, doon fexe évasion ba dem ca diwaanu Gambie. L'Observateur moo ci dikk.
Moom yëpp ay daw la ko jàppee.
Waaw, da doon daw, demoon na ba Gambie ba wut fa ay appartement. L'Observateur moo ci dikk. La mu daal di jàpp mooy que ne moom ci maison d'arrêt et de correction bu Rëbës, mag bu Rëbës la nekkoon. Ci jeudi bii la mbir mi xew nag, parce que def na une semaine, suba lay def une semaine. Waaw, gannaaw ba mu àddoo ngir daal di tàggu dem ca toilette ba, ci la am niser wala sax yéene ngir jaar ca diwaanu fenêtre ba. Gannaaw si loolu bañ ko poursuivre nag, mu daal di daw ci mbeddu Gueule Tapée yi, ci la ko agent pénitentiaire yi daal di koy topp ba daal di koy jàpp. Moom nag yeneen li nga xamante ne moom teg nañ ko ci kawam, comme ni nga ko waxee, nouvelle procédure lañ daal di ibbiwaat, enquête yu yees pour tentative d'évasion ak li nga xamante ne mooy li ni mel. Ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye lañ ko daal di woon arrêté, parce que tentative d'évasion dañuy xool kan moo nekk ci dossier yi, dossier bi kan moo doon tenté, parce que évasion bu dee li ci ëpp kenn nit yomb ko def, parce que dit lay doon. Kan moo am intérêt pour góor jigéen ñi di échapper kaso? Loolu tamit c'est une interrogation boo xamante ne il faut ñu dikk ci. Beneen bi mooy huit chefs d'inculpation yi bokk na ci association de malfaiteurs, acte contre nature, pédophilie, viol répété sur mineur ak li nga xamante moo jëm ci wàllum transmission volontaire de sida, rébellion, mise en danger de la vie d'autrui et li nga de la vie d'un agent policier ak blanchissement de capitaux. Moom nag réseau de prostitution mineure la daal di woon ibbi gannaaw biñ ko tegoon loxo, ndax dafa defoon objet sexuel ab xale boo xamante ne am na lu toll ci 16 at, muy 16 ans. Gannaaw biñ ko jàppee nag, laataa ñu koy jàpp daa demoon Gambie ut fa appartement nekk fa, mais par la suite biñ ko daal di tegee loxo, yóbbu ko ci diwaanu mandat de dépôt. Yaayam nag bi nga xamante ne biñ koy arrêté ci wàll bi dafa defoon fausse malaise boo xamante ne, faux malaise boo xamante ne ngir ki nga xamante ne moom mooy Mara milliardaire daa ci échappé.
Tout à fait.
Li ci am daal mooy que ne man gis naa ne ku nit di jàpp mooy sa xarit na doon sa ndey wala sa waajur, parce que kii malaise bi yaayam def ngir du dem kaso, maanaam xaritoo la, parce que koo fi jàpp xarit bu méttee mu dem bala, pour man kooku du sa xarit. Kon bu amee donte ci ñaawteef la ne, mais sañ naa yëkkati loxo ne benn xarit laa am muy sama yaay. Waaw, yenn xarit yi yëpp, ñii intérêt dinañ tax, ñii sa tur dinañ tax, ñii sa daraja dinañ tax, ñii sa juddu dinañ tax, ñii sa comportement dinañ tax. Ci yooyu noonu rek yaay nag buggu ci pen. Yaay mooy gis ne sax ndey bii, nga baal ma, comme ni Seex la mel, tekki wut, mais da koy gën a bëgg. Boo jëloon ku ko gën a tekki, Seex mii mu jur te tekki wut moo ko gënal. Kon de ce fait nañuy sàmm relation bi. Beneen bi tamit, kan moo am intérêt ñu ne diw góor jigéen la, mu ngi ci kaso bi, mu ngi raw? Parce que évasion moom boo ko xoolee, benn nit yomb ko def. Dit la, pexe la.
Ay na ay pexe.
Waaw, tey boo jëlee Fallou Sène, Fallou mi nga xamante ne moom moo indi woon polémique bi te sama grand congaan defoon ko ci diwaanu Dakar Buzz ba mu juróon polémique bi mu def évasion, parce que dafa rey nit, moo keneen ñoo ko tegoon. Band yi gën a mag Sénégal, rarement la kenn def évasion. Léegi évasion boobu, koo xamante ne homosexuel ni moom la ko bëggoon tegee dil bi, koo xamante ne du homosexuel la, kan la, kan la, kan la, kan la? Parce que nit moom boo bëggee raw moom, des fois jaar ci ay fenêtre, lii ak lii, dil lay yomb yomb doon. Et puis pour man, mënoo yow sa yaay def faux malaise, ñoo xam ne faux malaise la, te loolu nekkut ci biir prison bi. Kon boo demee ba prison bëgg a teg ci beneen dil, da ngay xam ne loolu du mën a ne, parce que ba ngay nekk ci biti teg dil sax daf laa tëwoon, waxatuma la nga bëgg a ñëw ba ci prison di teg dil. Kon daal man, lan moo tax ci semaine bii daal tentative d'évasion wala de fuite dafay am? C'est-à-dire booy seet bu njëkk, ñoom amuñu woon fit, mais dañoo commencé di am fit, maanaam dañ leen dooleel ci biir réew mi ba léegi dañu bëgg ne maanaam boo ma jàppee am naa droit daw wala am naa droit def fuite. Réew nag boo fay jàpp ay borom ñaari tur, ñu dem ba au début amuñu woon fit, ñu commencé di fip mel ni kuy fippu, parce que kooku gëm naa ne bi muy daw, boo yoroon pistolet ku ko jege da lay tiire, bu doon guddi, bu yoroon oto daf lay fiir. Kon nañ leen gën a protéger. Protéger bi nag mooy duñ leen may fu ñu rëccee. Waaw, buñ leen may fu ñu rëccee. Te et puis comme France ibbi na leen, def na pétition ba ne képp ku nekkati góor jigéen Sénégal, may nañ, dinañ la may visa gratuite nga ñëw France. Kon kooku dëkk boobu et puis vraiment day kii.
Boo ci mën a dégg daal, Cheikh, doy na waar. Xale yi ñoom am nañ fit loolu ci mbirum Am nañ fit trop.
Dañu am fit.
Merci beaucoup. En tout cas, il fallait qu'on en parle de ça. Autre point de l'actualité bu ñuy waxtaanee balaa waxtu bu duñu dab, bokk na ci lii liñ ko faral di tuddee mu nekk benn duel à distance, au moment où le président il est en train justement de rassembler ñi nga xam ne moo nekk les forces vives de la nation, notamment les partis politiques, les mouvements, les jakartaman, voire même tous les secteurs. Ku ci nekk mu woo la ngir waxtaan ak yow fële ca palais ba ñeel ab dialogue boo nga xam ni initié woon nañ ko, mu nekk dialogue national, vu que Tabaski bi nee nañu moo tax mu defe ko ci format boobu tey. Alors sur ce aussi, diir bi ñu ubbee dialogue bi, ndax démb lañ ko commencé dialogue bi, te war naa dem ba war naa am ay fani fani fan. Sur ce, ginnaaw jeudi lañ koy ubbi, n'est-ce pas? Suba incha Allah. Non, suba la jeudi, n'est-ce pas? Suba lañ koy commencé.
Suba la, oui, évidemment.
Bu président commencé dialogue ba ca suba ga, le premier ministre moom nee na day dem biir assemblée ngir def li nga xamante ni si moo nekk séance de questions d'actualité wala muy jëm ci le contrôle de l'action gouvernementale. Alors Cheikh, dafa mel dafa am yu bëgg naa nga ñëw ci duel à distance bi, le président di woote ak les forces vives, le premier ministre dem ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk les parlementaires. Bëgg naa nga ñëw ci jàng beneen bi des mooy que ni question yi nga xamante ni si am na fi.